Salaamaaleykum Touba ak li ko wër Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp, siyaare ñëpp, di fàttali Sénégalais yi ne leen nag samedi le 23 ak le 24, journée nationale jëmbatum garab bi nga xam ne at mu jot Sénégal dañ koy def. Man nag ci wolof laa koy wax, ànd koog président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ren nag ñu taamoo tàmbalee Touba njëmbatum mango, te ngeen xam ne mango njariñam doom ba neex na, ker ga neex na, xob ya day faj tétanos. Kon mango njariñu neen la. Kon nag ñu ngi ciy woo murid yëpp, di ci woo patriote yëpp, Sénégal, national, international. Di leen wax na tàmbali premier jour bi ñu ngi koy tàmbalee Touba, ànd koog président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak professeur ministre Daouda Ngom. Noonu laa la ko waxee, professeur ministre Daouda Ngom. Mën nañ ne ministre Daouda Ngom, mais professeur encore avant ministre. Moo tax ñu ne ministre professeur Daouda Ngom wala professeur Daouda Ngom. Fës yéene cee woo ñëpp nag, di xam ne Touba lañ koy tàmbalee njëmbatum mango. Di sant Touba ca kanam ak mboolem membre yi nga xam ne ñoo composé bis boobu le, di ziar Sénégalais yépp, di ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, mag ak ndaw. Njëmbatum mango moom ñëpp ci war a mën a bokk, ndax mango ko ami bañ mën koo lekk, ko amuti bañ mën a lekk. Mango moom njariñul ñëpp la, kër gi njariñul ñëpp la, mag mën na caa toog, ndaw mën na caa toog. Wax dëgg Yàlla, surna jëmbat mango moom surna ñëpp. Bu noon surna jëmbatum neex maa moom, kenn ku ne mën ngaa dem ci sa yitte te xam ne dañ laa bëgg alak, dañ laa bëgg a lor. Waaye mango nag njariñul ñëpp. At mii nag mooy 40eelu at ak benn. Kon fi la ko Jomaay fekk, waaye nag jëmbatum mango mi yaakaar naa Jomaay ko fi indi. Kon nag ñi ngi sant Yàlla baax, di woo population Touba bi yépp na leen bis boobu nañ génn, ndax luñ jëmbat ci ay mango doyul. Jërë ngeen jëf.